Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Salaamaaleykum mbokk yi, jërë ngeen jëf. Boobu ba tey ñu ngi fii ci daayira Mafatihul Bichri ci campus social bu université Gaston Berger. Ñu ñëw fi nag ci li nga xam si moom mooy journée sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa bi waa daayira Mafatihul Bichri di amal ren ji nag, mu tombeek seen 30 at ñu koy màggal ci mbokki taalibe yi nga xam si jot nañ fi jaar, naka noonu réalisation yi nga xam am nañ fi. Dikk na ak yéen ci interview ak ay mbokki taalibe, ay jëwriñ yi nga xam si sëñ Ablaye Sène mi nekk ci commission jëwriñ fédéral, naka noonu sëñ Pape Mar mi nga xam si mooy jëwriñ daara ji. Xam naa dañ dikk tuuti sëñ Pape, sëñ Mata ak sëñ Ablaye Diop mi nga xam, sëñ Ablaye nga xam si moom membre la ci daara, waaye ñoom ñëpp ñu nekk yoo xam si ay alumni lañ ko mën a tuddee. Xam naa ñu yemoon nag suñu càmmoon sëñ Pape Diong, moom nga xam si jëwriñ la nekk ci commission scientifique. Commission scientifique mooy ñi nga xam si ñoom ñooy seen rôle xëy na mooy nekk jàng ak jàngale ak téere yi naal, naka noonu seen institut yëpp di dikk ñëw fas yéene seq ak moom waxtaan. Xam naa di ko jox rek mu nuyu mbokk taal bi nga xam si ñoom ñoo koy topp fii ci Touba Vision, ñu mën a dikk ak moom ci ay waxtaan ak ay laaj ak tontu. Sëñ Pape, bisimilah, ñu ngi lay ziar bu baax, di la bàyyi nga nuyu mbokk taalibe yi.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Bamba, yéen ngeen xam ne sax ay mbokki taalibe ngeen, ay membre ngeen ci daara ji di Mafatihul Bichri fi ngeen jaar. Ñun nag sunu tur moo ngi tudd Papa Samba Diong, ñu ñuy woowe sëñ Pape Diong fii ci daayira Mafatihul Bichri. Ñu jiite woon commission bi nga xamante ni moo jëm ci wàllum jàngale ak jàngale, jàng ak jàngale ci wàllum daayira bii di Mafatihul Bichri. Mu nekk nag njàng wala pàcc gu ama am solo ci daayira bi, ndax lu ne rek ci mbir yi ci fii ci diiney lislaam, lu mu ci man di doon rek, sëriñ bi daf ñoo jàngal ne ñu lan cay def nañ koo xam njëkk ñu cay tàbbi. Kon bu ñu doonte dañoo nekk ay étudiants sax, nga xam ne li ñu jublu mooy njàngum nasaraan, suñu njàngum diine waruñu ko woon ginnaaw. Ba tax na daayira bi moom ba ñu sosoo rek dañoo xalaat ci loolu ne njàngum di nasaraan mënu fi ni kat, waaye suñu njàngum diine mi waruñu ko ginnaawal. Moo tax daara ji pàcc bu ama am solo la bàyyi xel ci lii di njàngum diine ci daara ji. Loolu mooy pàcc gi nga xamante moom la ñu woo cërale ci daara ji, mooy njàng mi ak njàngale ci wàllum diine ji.
Jërëjëf sëñ Pape Diong. Kon njàng ak njàngale nga xam si moom nga yor muy commission scientifique ci daara ji, mën naa nekk sax moom laay tuddee la principale commission, ndax boo xoolee dëgg-dëgg Mafatihul Bichri, xëy na ci xam-xam li ñuy liggéey sëñ Tuubaa dafa nekk loo xam ñëpp dañ leen cee ñëw, dañ leen cee naw. Kon nag yéen nga xam si yéen leen jiite loolu, mën naa ne vous êtes au cœur des activités, te ñu ci bari bari liggéey daara ji, mën naa ne bu nekkoon 100 %, yéen 80% yi doon ko génn. Kon sëñ Pape Diong, ñu bëgg a dikkee yow ci activité yi nga xam si daayira ji dana ko faral di def ci commission scientifique. Lan moo nekk seen i prestation, lan moo nekk seen activité yoo xam ñu ngi koy déroulé?
Waaw, jërëjëf sëñ Bamba. Activités yi moom daanaka mën nañ ne mooy li sëñ bi ñu jàngale rek. Bokk na ci li ci jiitu mooy ay majalis, ay séance de majalis, nga xam ne foofu noonu ci la ni jàngale mboolem téere xam-xam yi nga xamante ne nii dina yitteel doomu aadama bi pour mu xam ko. Bokk na ci téere yi nga xamante ne nii Serigne Touba ci boppam moo ko bind, jàngal ci murit yi li nga xamante ne nii moom lañ war a xam ci seen diine, ndax sëñ bi ci boppam dafa warlu woon taalibe bi. Bokk na ci li mu waxoon ba muy dem ca géej ga wala ba mu nekkee ca géej ga, mu yónnee maam Cheikh, maam Thierno ab lettre daan ne kat warlul naa leen yéen murit yi ngeen sàkku xam-xam, dana sàkku farata na ci yéen murit yi ngeen sàkku xam-xam, te ci man ci boppam man Cheikhul Khadim maa warlul ci sama bopp ay téere yoo xamante ne yéen a koy jàng. Daf cee bind nag ay téere yu baree baree bare yu ci bokk na ci Tazawudu Sixa, Tazawudu Subaan, Nahjul Xadaayil Xaaj, nga xam ne ay teggin lay jàngale, maanaam nu nit ki war a mën le bon comportement d'un mouride, maanaam yooyu noonu daf koo jàngale. Bokk na ci ay Masalikul Jinaan, yooyu yëpp dañ koy jàngale ci majalis. Waaye nag yooyu bala mu koo jiitu, il faut que nit ki mën a lire ba pare fer ijji. Nit ki bu ñëwee wala étudiant bi d'abord bu ñëwee, dinañ saytu niveau am, xool ba xam est-ce que moom fer na ijji, mën naa lire lecture arabe, est-ce que mën na ko. Bu ko mënee nag, ci la ñu door a yéeg ak moom ci niveau téere yooyu noonu. Bokk na ci tamit ci activités yi ay traduction ak transcription. Traduction yi dañuy xool comme ñun ay étudiants lañ, xaw nañoo jàng ci làkk yu fasantikoo, te loolu sax moo war a nekk suñu taxawaay ci ñun murit. Bu ñu jàngee ba noppi.
Li ñu jàng ñu def ko au service de Cheikhul Khadim, mooy mu mën a jariñ yoon wi. Li ñu jàng nasaraan la, ñii ay anglais la ñuy jàng, ñii ay espagnol ak yooyu noonu. Boo ko defee nag, loolu ñu jàng ba noppi nag, moom la ñuy jël benn téere wala benn ndénkaane sëriñ bi, ñu daal di koy jéem a traduire ci làkk woo xamante ne nii ñooña danañ ci mën a jot, ñooña danañ ci mën a jot. Man damay wax ne bokk na ci li nga xamante ne nii bu ma ko doon di wax ne luy tënk yoonu murid la, mooy làkk wi nga xamante ne nii sëñ bi da koo binde. Bari na ci taalibe yi ñoo xamante ni duñ ko dégg, mooy làkkum arab. Ñun ñëpp dégguñu ko, waaye buñ ko mënoon di tas ci làkk yi nga xamante ne nii ñun ñëpp moom la ñuy dégg, muy olof, bokk na ci mooy lii ñu tim nii rek ay réalisation la yoo xamante ne nii, maanaam ay production scientifique la yoo xamante ne nii daara ji ci boppam ñoo ko def. Te it ci wàllum olof lañ koy bind. Yii am na wolof, yii am na espagnol, yii am na nasaraan, yii am na anglais. Le xeetu làkk yooyu yëpp maanaam dañ koy def ci kii bi, dañ koy traduire jox ko mbokk taalibe ñu ko ci. Waaye bokk na ci activités yi tamit di taxawal ay waxtaan guddi ajuma ci ay thèmes yoo xamante ne nii dana soxal nekkiinu étudiant bi fii nii, waaye nekkiinu jullit bi, rawatina murid bi, ci nan la war a mën a taxawee ci dunduk université am ji nii, waaye nan la war a mën a taxawee ci dunduk diineem te du ko yàqal dara ci li nga xamante ne nii mooy am jàngam. Bokk na ci tamit di taxawal ay ngontu soxna jaara, mooy activité la boo xamante ne nii soxna yi képp ñoo fay daje, ndax dañoo baaxoo jataay bi, surtout ci fii ci Mafatihul Bichri, soxna yi ak góor yàlla yi moom dañuy leen lu ñu suñu dañuy def suñu kéem kàttan ba du ñu jaxasoo, dañuy def suñu kéem kàttan ba du ñu jaxasoo. Loolu mooy tax nag seenub jataay soxna yi ñu beral leen jataay boo xamante ne ni ñoom ci boppam fa la ñu mën a waxtaanee seen mbiri diine. Loolu moom lañ tuddee ay ngonti soxna jaar, nga xam ne benn ci mbokki soxna yi wala ñaar ba ñett ñooy dajaloo traité benn thème. Buñ ko traité nag ba noppi, am ñu ci waa scientifique, mooy ñi nga xamante ni ñooy gëstu xam-xam yeeg yooyu, ñoo leen di topp, daa ñu toog ci seen mbokki soxna daal di koy exposé, nga xam ne dana leen mën a jariñ ci bari, ci lu bare tamit. Ndax loolu tamit dafa nekk lu ama am solo, ndax diine wala mbiri soxna dafa xaw a fiir, du fépp lañ ko mën a waxtaanee. Donc da nga koy waxtaanee ci mbir yoo xamante ne wala ci barab boo xamante ne ni day nekk barab bu ko yeyoo, muy barab bu xaw a yeyoo mbiri soxna. Moo bokk na ci di taxawal guddi àjjuma yi, wax naa ko sànq, waaye di taxawal journée yii nii buñ ci nekkee tamit ñu mën a taxawal waxtaan yoo xamante ne nii dana dëppoo ak barab bi, dana dëppoo ak contexte bi, dana dëppoo ak jamono ji tamit lim ko laaje. Kon loolu mooy différentes activités yi nga xamante ne nii buñ ko ci tuddee rek ci daanaka li daayira bi di def. Waaye li ci ëpp solo man mën naa ne sax mooy production yi ñu tim, ndax lii moom mën nañ ne day loo xamante ne nii moom lu à part la, te it bariwul fuñ koy gis tamit. Lii ay mbokk taalibe ñooy dajaloo fii ci service, mën nañ ne service scientifique bi. Bu ñu gisee ne benn thème, par exemple lu ci mel ni ki laab téere bii ñu tim wala sëy bii ñu tim, mbir la moo xamante ne nii liñ koy waxtaanee bariwut, duñ bari luñ koy waxtaanee, te it wala sax buñ ko dee jàngale ci njàngaleem diine, di nga dem ci téere bu sore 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 door koo jàng. Léegi nag bu ñu gisee loolu te ñu gis ne lu yitteel doomu aadama la fa mu toll, dañu naan kat fii kat war nañoo dem tibbe fa mu nekk, daal di koy traduire maanaam wala ñu transcrire ko ci langue olof, ba nga xamante ne nii nit ki moom bu ñëwee du jar muy dem jëli risaala jàng ko wala mu dem jëli muxaddamatul xisiya pour jàng ko. Déedéet, day ñëw jël téere bii rek jàng ko, man di ko jàngal boppam ci làkkum wolof mi mu jàng. Loolu bokk na ci liggéey yi nga xamante ni man jàpp naa ne moo ëpp solo sax ci service scientifique. Waaw, boobu bokk na ci. Waaw, sëñ Bamba.
Jërëjëf, di ko jaajëfal bu baax sëñ Pape Diongo. Gannaaw ci li mu wax rek, li ñu mën a jàpp, mën nañu wax ne kon commission scientifique bi nga xam si moom la jiite, seen i activité bi ci njëkk bokk na ci traduire ay ouvrage yi nga xam si dafay wala ay ndénkaan wala njàngalem sëñ Touba ci làkk yu bëree bëri. Loolu firnde gi ñu ci wax rek muy commission scientifique bi nga xam si élaboré woon nañ ko pour espagnol, ñi bokkoon nañ ci ba mën naa ñu xam say farata su ma ju vol 1 xaw ma vol 2, bokkoon nañ ci commission scientifique bu ko traduire en espagnol. Waaw, benn bi si des tamit day nekk li nga xam si moom mooy guddi àjjuma yi.
Ngeen faral di def ay waxtaan yu am solo yoo xam si dañ koy faral di def di ci ànd ak mbokk taalibe yi, lépp ngir leeral leen seen diine. Waaye tamit troisième bi mën nañ cee tudd li nga xam si moom mooy majalis yi. Majalis mu nekk lu am solo, muy téere yi nga xam si Sëñ Tuubaa daf koo bind, ay nawju, ay tasawudu sixaatu subaan ak masalik, yooyu yëpp nga xam dañ koy jàngal di ko tëral mbokk taalibe yi nga xam si dañ nekk fii ci biir campus. De liggéey bi am solo boo xam si maa ngi doon ko wax fan yee, ndax daara ji ku fiy ñëw day mel ni ñett niveau yi ñoom ñoo fi nekk. Koo xam si ba muy jugee ci dëkkam wala ba muy jugee ci kii di ñëw UGB, mos a dund daayira, xamul luy daayira. Ñi nga xam si dañoo ñëw fekkoon nañ tàmbali nañ daayira bi mottali leen, am ñoo xam si dañoo nekkoon sa yoon ba daayira bi gën leen a, am ñoo xam si moom mu dañ ci doon sikk sàkka. Loolu lépp daayira bi ànd ak ñoom. Day gis ñoo xam si bañ dikkee mosu ñoo dund daayira, xel même kuréel di ñëw daayira, waxtaan neex la ñu tàmbali répété intégration kuréel 4, dem dem ba mën nañ sax mënoo dem ba nekk jëwriñ daara ji. Kon daara ji loolu mooy liggéey dëgg-dëgg yi, liggéey Mafaatihul Bichri. Te loolu lépp nag c'est grâce à la commission scientifique. Kon ñun ñu ngi leen di jaajëfal. Téere yi nga xam nag mu nekk téere yi am solo, xam naa dañ bëgg a dikk ak yow ci ren ji, ndax dafa mel ne da ngeen a génne benn bees tuddee ko Vol 3. Ñu bëgg a xam liggéey bi ñan ñoo ko def, na ngeen ko fexe ba liggéey bi jàppandi ak thème beeg yooyu yëpp ak la ngeen développé ci biir.
Waaw, jërëjëf sëñ. Waa téere gi moo nekk ni moom lañ tuddee vol 3, ndax am na volume bu njëkk ñu tuddee woon ko, mu nekkoon ci wàllum laab ak julli yëpp, yëpp traduction bi en wolof la. Am na tamit bu ñu tuddee vol 2, nga xam ne ci koor ak zakat lañ ko def. Waaye bii nii mooy bi génn ren, mooy bi génn, mën nañ ne sax tey ci suba lañ commencé production gi. Moom moo ngi tudd ci sëy lañ ko def ak janaza. Sëy muy mariage, nga xam ne dafa nekk loo xamante ni day soxal nit ki, nit ñëpp, moo xam góor la wala jigéen la. Te it bariwut luñ koy jàngale, ndax bariwaa na loo xamante ne ni ci jamono ji ci ay problème la ci wàllum sëy, surtout ci côté diine, dañ ko caa ginnaawal lool lool, te daanaka moo ko doon régler. Diine moo waroon jiitu ci sëy, waaye day mel ni moo ca mujj. Lii nag def ñuy jàngal wàllum sëy, lépp la ñuy jàngal. Bokk na ci jiitu ci ni ñuy takke sëy bi. Bu ñu demee ba takk sëy bi nag, ñaari woy dencante yi, ku ci nekk ci ñoom dinañ la jàngal àq yiy dox ci seen diggante. Waaye laataa loolu sax, li ci jiitu mooy labat. Labat gi si boppam sax dañ la koy jàngal fii nii, nan la ñuy def ba labat, ak kan ak kan lañ war a labat, ak kan lañ warta mën a labat. Loolu yëpp jàngal nañ la ko ci biir téere bii nii. Waaye bu Yàlla dogalee sax ñu dem ba sëy ba xëy na suñu borom def tas war caa am, jàngal nañ la nan nga war a tase. Waaw, processus la. Boo xool daanaka man sax maa xaw a kii, waaye ci labat gi lañ commencé, labat gi lañ commencé ñëw ci takkum sëy bi. Buñ demee ba ci takkum sëy bi nag, ñu dugg ci àq way dencante yi, daal di door a ñëw ci paseek, ak buñ demee ba ca di biir di nga jàng ay iddaak. Yooyu yëpp jàngale nañ ko ci biir téere bi. Lu yaatoo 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 la. Ci wolof lañ ko def. Bii nii ci wolof dong la génnagut. Yooyu ñoo ngi en cours de production, mais génnagut. Fi mu toll nii li génn moom mooy olof bi dong moo génnagut, waaye français bi moo ngi en cours de production, anglais bi tamit ak espagnol bi, yooyu yëpp ñoo ngi en cours de production. Waaw. Ku ko bëgg a am mën naa woote ci 77 130 16 12, wala mu woote ci 77 555 42 62.
77 130 16 12 wala 77 556 42 68. Kon moo nekk numéro yoo xam si képp koo xam si am na yére am téere bi dana ko mën a am. Ñi nga xam si dañoo nekk diwaan bitim réew te xëy na jamono ji xëy na wàllum transport wala ci GP yi xaw a yeex, ñoom ndax danañ ko mën a am format PDF wala téere bi li ñuy wecce rek?
Version PDF yi moom duñ ko faral di joxe, ndax day nekk loo xamante ne ni lu xaw a confidentiel la ci mbiru daara ji. Waaye mën nañ ne léegi mu jàppandi pour ñëpp, ndax ñoo ngi ba tey commission scientifique moo ngi liggéey ci benn site boo xamante ni daanaka noppi na, te bu noppee incha Allah production daara ji yëpp, moo xam téere yii nii ñu produire bi ñu mujjee génne nii muy vol 3 gi ak yi ko jiitu yëpp, moo xam xeetu journal yeeg yi ñu daan def yëpp sax, bu boobaa da ciy jàppandi. Yëpp lañ ciy def, nga xam ne da ngay dugg ci site ba rek daal di mën a am yooyu yëpp, di ko mën a lire te doo ca dikke dara bu boobaa.
Am na solo. Léegi téere bi lu muy jar?
Téere bi moom 700 donc lañ koy weccee. Waaw, 140, 140 lañ koy weccee ko.
Moom ndax am nañ jàppandal bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi moom gars yi sonn nañ ci lool lool. Da di sax xëy na wecc weccee rek lañ koy tudd di ko dugal ci liggéey bi, waaye bu ñu sañoon sax ñëpp dañ koy am, ndax ñun moom yaatal liggéey bi rek moo ñu ci ñor.
Te liggéey bi, xam-xam beeg confection beeg loolu lépp ci daara ji la génne, waaye ay nit dama ay membre daara ji ñoo ko def.
Waaw, sëñ Bamba, lépp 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 exclusivement ay membres yi daara ji ñoo ko def, lépp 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 ba mu yegg ni mu ko tàmbalee nii ba niñ ko móole nii, ay membres yi daara ji ñoo ko def, lépp lépp ñoo ko def.
Loolu lépp sant Sëñ Tuubaa la, waaye day wane qualité bi nga xam si daara ji am na ko. Comme ni ñu ko doon waxee sànq rek, daara ji nekk na ci képp koo xam si nekk na ci. Dafay faral di wax naan boo paree sax Mafatihul Bichri ki fi jaar war na laa mën a bindal attestation maanaam ci wàllum stage, ndax danaa nit jaar na ci daara ji, am na fi expérience bi. Kon mbokk taalibe nga xam si ñoom ñoo ñu bàyyi xel, nañ xam ne daara Mafatihul Bichri daara ji loo xam ne képp koo xam da nga fay ñëw ci université bi du la yàqal dara sa njàng, ndax lii nii day gis koo xam si étudiant la bu jàng infographie, mu ñëw ñu jox ko projet bi moo xam danaa la ngay defal dara, waaye ñoom ñii ci lii la ñuy nab nabee tey ba mën cee génnee loo xam ne si tey fu ñu jaar dana xam ñii ni pratiqué nañ li ñu doon jàng, te loolu lépp c'est à grâce à la daayira Mafatihul Bichri. Kon ñoom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam naa kon di sant baas mu nekkoon sëñ Pape Diong, nekk chargé de la commission scientifique ci liggéey yi nga xam si am na solo. Waaye mbokk taalibe kon ñi ngi sàkk ci mbokk taalibe yëpp, képp foo xam si waa mbokk taalibe nekk moo xam fii ci biir réew mi ak ci bitim réew, mu faagu ci téere yi nga xam si am na solo, comme ni nga ko leeree ci wàllum takkum sëy. Kon ñi ngi leen jaajëfal bu baax, dikkaat ak yéen ci yenn élément. Jërë ngeen jëf. Sant bu baax.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.